Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette, lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba mii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog pire, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo, seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Sakho. Mon frère.
Lépp jàmm.
Yaa sant Yàlla bu wér.
Naka dóori?
Namu naa leen. Benn mbëru caare ngi nii de. Coach.
Coach nekkal de.
Benn mbëru caare ngi de.
Ah. Ndax ñu waxante dëgg rek.
Coach ñëpp la fi nekkal.
Mais yow loolu yow.
Ah non, dama koy nuyu di ko jaajëfal, di wax rek mais respect, mais big respect vraiment. Di la bëgg, di la jaajëfal, di nuyu ñi seetaan live bi yëpp. Di wax rek coach ci dëgg rek la fi wax. Moom boo ko xoolee ni muy waxee, moom il est verdict en fait, tu vois, parce que moom bu amul position si kenn. Bu waxee tey da nga naan kii la àndal, mais kooku ngay wax ne moom la àndal, bu defee naka su dul noonu mu génn dal si kawam ba ñëpp xam ne dal na ci kawam. Mais li mu fa wax nii dëgg la, mais Franc li muy bañ ci Quench rek la Reug Reug di bañ ci moom. Dañ waxante dëgg, Reug Reug mënul daan Bombardier ba pare ñu ne du adversaire Modou Lo. Lu tax Modou Lo bu ko neexee mu ne bëriwul Reug Reug, am na ci plein droit parce que mooy le roi des arènes, mooy choisir ay adversaire am, loolu ñëpp ko nangul. Mais du moom, du Modou Lo mooy choisir Reug Reug ay adversaire am, non non. Modou Lo nee na rek bëriwuma ak Reug Reug, mais ne Reug Reug dem bëri ji ak Franc, loolu du moom moo koy wax.
Mais Reug Reug
loolu du waxam.
Est-ce que kii Modou Lo bu demoon jëli Reug Reug, est-ce que seen équilibre du tas tamit?
Mais nu muy Tase.
Parce que Franc day gis boppam su boobaa.
Nu muy gisee boppam? Franc kan la daan? Franc Forza la daan, bëgg bëri ak Reug Reug, Reug Reug daan Bombardier. Mais Franc lan lay bañ ci Quench moom? Man loolu rek laay laaj, lan lay def, lan la def si làmb lu Quench deful si làmb? Lay jëli foofu rek. Modou Lo ku daan Balla Gaye da lay bëgg daan, da lay bëgg jëli daan la. Yaa ngi koy wax léegi nga ne Reug Reug benn VIP la daan, Boy Niang benn VIP la daan, dem bëri roi des arènes, combat royal.
Non, da nga naan ko Boy Niang ses quatre derniers combats benn victoire la ci am. Trois
Merci beaucoup, merci beaucoup. Ba pare yow nga ne Reug Reug mii daan Bombardier, Bombardier mi dajale Balla Gaye ak Modou Lo daan Balla Gaye ñaari yoon, Reug Reug moom mu ko tëral ak la manière bi mu ko daan, nga ne moom Modou Lo du combat. Lu tax? Parce que lii coach wax rek moo fi am, dafa am kumba ndey am ndey, kumba amul ndey, c'est tout. Mais combat bi ñëpp a xam ne combat bu jaaru la, c'est que Modou Lo da koy bëgg, da koy def, mais bu ko bëggul rek nga ne bëgguma, mais bëgguma ba pare naan ne bëri diw. Non, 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 on n'est pas d'accord.
Dama laaj ko su laa lay laajat. Est-ce que Reug Reug Lac de Guiers gënul logique Reug Reug Modou Lo?
Waaw. Man personnellement dama bokk si ñi ne bu ma doon Reug Reug du ma bëri Lac de Guiers.
Lu tax?
Non, parce que Lac de Guiers moo fi taxaw craché Reug Reug, bañ Reug Reug dem jëli Siteu, te lii Reug Reug def si làmb ji Siteu defu ko fi. Mais oui, Siteu c'est un très grand champion que je respecte beaucoup. Voilà, nga xam ne dañoo am ay liens yu garaaw man ak moom. Mais lii Reug Reug wane si làmb ji, parce que dafa am côté yoo xam ne nii Reug Reug daf ko réussir te Siteu réussir ko. Lac de Guiers man ko fi bàyyi dem jëli ji Siteu parce que lu tax nee na Reug Reug il communique mal, c'est sa façon de parler.
Ok, pour yow si Reug Reug dafa war a venger wu ci côté Lac.
Non, bu ma doon moom laay wax, dama naan non, la Lac de Guiers de bëri jë keneen. Merci.
Man maay wax Reug Reug ba ne ma ah, ma ne ko bul bëreeg Lac.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Bu bëreeg moom yóbbu ko fenn, mu daan ko yëpp yóbbu ko fenn.
Dëgg. Dañu waxante dëgg quoi, dañu waxante dëgg. Man moom, si j'étais à sa place, man
Fais attention hein. Bakary bi wax ak yow mook Lac ay doomu ndey la ña.
En plus.
Lac du gëj suñu kër ah, dama la koy waxaat léegi pour nga dégg. Mais Reug Reug amulu ko benn intérêt mu bëreeg Lac de Guiers.
Amal ko benn intérêt.
Dama koy wax, sport laay wax, bu dee sport laay wax, plan de carrière laay wax. Plan de carrière bi moom mooy lan? Reug Reug na moytu Lac, bu mu bëreeg Lac. Très simple.
Exact.
Mais yow jëlaat Boy comment validé wu Reug Reug Boy Niang.
Ah. Bien sûr, combat la, combat Reug Reug Boy Niang combat la.
Mais ñoom Ñoom rejeté nañ combat boobu de.
Làmb moo leen boole. Bu leen neexee ñu rejeté ko, comme li may wax rek, ñoom loolu liñ fi wax nii yëpp ay combat la. Man daaxuma ko. Lac de Guiers ak Reug Reug combat la, mais bu ma doon Reug Reug du ma bëree ak Lac de Guiers. Comprendre nga? Modou Lo moom moo toll foo xamante ni ci làmb mooy choisir ay adversaire am, parce que moo ko prouvé aussi, moo ko wane. Waaw. Mais nag combat am ak Reug Reug combat bu jaadu la. Parce que Modou Lo da doon def ku ko daan, maanaam ñi Balla Gaye li mu daan Modou Lo moo tax ñi daan Balla Gaye Modou Lo day sawar pour bëre ak ñoom. Mais lu tax ñi daan Bombardier Modou Lo sawar pour bëre ak ñoom? Tapha Tine dafa daan Bombardier, Reug Reug dafa daan Bombardier. Modou Lo lu tax sawarul si ñooñu? Li ko Reug Reug wax rek, loolu mooy wax ci. Nangul naa ko li ko Yàlla def, mais li mu yor rek moo tax mu bëgg bëre ak moom.
Loolu la wax.
Waaw, parce que champion dëgg dëgg dëgg, Reug Reug champion la de, c'est un très grand champion. Waaw, daf yi moom boo bañee daaru moom bul bëre ji quoi.
Final bu fekkee ne waxi déggal joojee nga dégg ca téléphone ba, waxi déggal joojee ba commencé génne ay mbokk naan bët bu rusul toj. Xam na lu baax ci doom ji ak lu bon ci doom ci. Reug Reug baaxul ci doom ci. Looloo tax mu dugal foofu téléphone naan kii bu fekkoon ne ca Caaroy amutoon écurie, sama écurie lay neex. Waaye taxul Reug Reug may la contact du la may contact de. Yéen bu leen fàtte ne Reug Reug dafa nekk ci làmb ji ah. Jàngaan wut fenn, bàyyi leen ci xel. Reug Reug musul la ngaamu ci beneen écurie à part écurie. Reug Reug coow li bu bëree sax ci seen côté foofu noonu, ñoom si tëyeeg yooyu doo ko dégg mu bokk ci. Te saa bu génnee nit ñi bañ ko ne li ngay communiquer baaxut. Te li gën a garaaw ñooy wax lépp Reug Reug la mu communiquer baaxut, ñooñu kiñaan la ñuy communiquer ak soxor. Waaye comme li may waxaat rek, gis nga Yàlla gëmul nelaw. Ñi fi doon gas Reug Reug yëpp pour suul, Yàlla da leen a suul. Ndax maa ngi ñëw seen maam, ñoom ñëpp ñu jóge.
Mais Xam nga ñun waa Caaroy
Mais maa ngi nii. Bëriwu ma takku ma ngemb kal soo laay sol.
Ñun waa Caaroy manqué wu ñu ku ñu waxal, parce que courte moom, parce que c'est pas parce que Reug Reug la waxal ni moom la faral li muy waxee nii, parce que sportif la, dafa nekk sportif, xam sport.
Yow man keroog damaa bàyyi waa Sénégal jamonoy MMA bi fii la Reug Reug.
Merci beaucoup.
Ku lu doy ni MMA, Reug Reug di yëkkati flambeau wu Sénégal, drapeau wu Sénégal.
Merci beaucoup.
Di dem ci MMA ba ñu boole kook Marcus, gars yi nekk fi naan doon nañ ko raye. Man la yéen xanaa da ngeen a dof. Man looloo gën a tax sax ma jege Reug Reug. Bi ma gisee gars yi seen côté kiñaan gi. Lu doy ni sa doomu dëkk ne day xeexi pour Sénégal. Koo ci gis mu taxaw di man de merde.
Non, parce que ñun loolu la quoi, c'est que Reug Reug ma encore ma koy waxaat, su ma rakk la. Communication bu ko ci kenn mere, lillahi wa rasuuli, noonu la mel.
Mais daa waxul lu ay sax.
Nit Waxul lu ay, mais Merci beaucoup.
Musul wax lu ay. Rek mos nga dégg Reug Reug saaga. Reug Reug musul saaga kenn.
Du saaga. Merci beaucoup Bakary, merci. Gis nga Reug Reug boo xamee
Fii Modou Lo saaga na fi Lac de Guiers, Lac de Guiers saaga na fi Modou Lo, Boy Niang ñu bumax na fi Modou Lo, man ko respect. Yaa ngi comprendre? Nee naa la Reug Reug benn mbër moo ko ñeme ci làmb ji, Sa Thiès lay doon, te Sa Thiès lay mës a doon ba muy jeex. Mën nañoo bëree 100 fois nag, waaye dama lay waxaat rek, toujours dinañ ko lam-laamee.
Wallaay dëgg la.
Loolu laa lay tegal, parce que ñoom ñaar dañoo am jikko boo xam ne dañ koo nuróole, te jikko boobu du mës a dañ, jikko boromam tax dee rek. Kon gars yi nañ nekk nit, nañ bàyyi booy bi ñuy diaboliser, nañ bàyyi booy bi ñuy iñaanee pour mu bëreeg Modou Lo. Modou Lo, toi t'es un champion. Li nga war a njëkk a xalaat xam nga moom mooy lan? Reug Reug bu bëreeg yow am chance daan la, mooy tey làmb jaay nañ ko extérieur.
Mais yow kii Dieylani.
Naam.
Reug Reug, est-ce que lii nii mënul pénaliser fi futur am ci carrière am?
Lan?
Problème? Adversaire bi.
Non, problème adversaire mënul pénaliser carrière kan. Reug Reug yàkkamtiwul comme ni mu ko waxee. Xale bu ndaw la, ku ko jëlul ren tamit fekk 2 ans day gën a metti ci yow rek. Du dëgg. Voilà, beneen bi mooy Reug Reug dafa gëm sport, moom lay dund. Bu dul bëre bi mu ngay pratiquer yeneen xeetu combat. Du dëgg. Jeex na tàkk. Loolu kese la, mënu ko yàqal dara.
Booy bi daal xam naa ne da leen gën demit bu adduna bi di coow naan suñu waa koñ parcelle parcelle, Reug Reug day génn, gars yi ne Sénégal. Te yéen ngeen nekk fii ne yaa yéen a ngeen a mbappat ba toj mbappat, ndeke mbappatu koñ la, bopp koñ, mbappatu bopp koñ yooyu noonu yóbbuloo international.
Wallaay ndeysaan.
Mosoo gis mbër bu mbappatu bopp koñ yóbbu international. Tey Reug Reug dafa def loo xam ne ni tey ci mbër yi takk ngemb ci Sénégal yëpp kenn mosu ko ci def ba ci dañu wante dëgg.
Mais nga baal ma.
Ay kilifa làmb yu am xam-xamu làmb tey soo leen dékkee micro, seen fierté bi njëkk xam nga lan la waroon doon? Reug Reug l'international.
Merci. Nga baal ma li ngay wax noonu, Reug Reug l'international, wallahi lazim, sama bakkanu njaboot léegi benn alkaati fi may liggéey la ma fekk ñu taxaw di waxtaan ba mu yàgg mu ne ma: "J'ai vu votre champion là, Reug Reug." Mais j'étais fier.
Bi.
Et c'est pas la première fois de, wallahi lazim, ay nit ñu weex, ay tubaab.
Est-ce que xam nga ni Reug Reug ay combat mooy ëpp view ci mbër yëpp?
Mais bien sûr, parce que moo leen gën a siiw.
Kaa ma wax lu gën a garaaw.
Moo leen gën a siiw.
Xaaral ma wax lu gën a garaaw. Gis nga plateforme MMA, tàkkusaan ba ña fay xeex yëpp, Reug Reug moo leen ëpp ay view. Xam nga lu koy gars yi di woowee? The gorilla.
Wallahi ndeysaan.
Ladies and gentlemen, tonight we're gonna have the main event.
Maanaam.
His name is
Reug Reug Omar Sarr.
come from Senegal Wrestling. This boy have five five win.
Maanaam Reug Reug.
Yo, bro, loolu rek boo ko déggee da ngay kontaan, xam ne booy bi teg bu génnee yor drapeau Sénégal naan nii, xam nga nga gis deretu mbër ji nag di daw ci moom en même temps, noo def mu njuugal la.
Day jóg te yëngal. Xam nga loolu fierté képp kuy sénégalais la war a doon, képp kuy africain sa fierté la war a doon, rawatina nga nekk doomu Sénégal.
Damay fàttaliku sama kaas yi rek bu ma mosaan a génn teg Njaga Mbay.
Ay ndeysaan.
Ay yàlla.
Non, parce que mooy li may wax rek, gis nga Franc, Reug Reug bañul bëreeg moom, mais moo ko Reug Reug du léegi. Franc na liggéey, na liggéey, mu ngi ci yoonam, Reug Reug mu ngi ci yoonam, mais bu mu fi jéem a daw Quench ba tax muy bëgg a buuree xelu nit ñi, xelu amateur yi naan Reug Reug, Reug Reug. Reug Reug du bëreeg moom. Reug Reug am na ay mbokk te am na ñu muy jox nopp. Nañ waxante dëgg. Franc bu dee mook Reug Reug rek saa yi, loolu du combat. Nañ waxante dëgg, du jamono bii. Franc na continuer, na nekk ci li mu war a nekk rek ba ci kanam.
Mais Franc aussi tamit, est-ce que jotul mu dugg ci VIP yi aussi?
Jot na, mais na bëreeg Quench si ñoom ñaar, ku ci daan ñu jox la sa sens.
Est-ce que xam nga ni kii Franc Forza la daan, te Forza moo sës rek ci VIP. Mais pourtant Reug Reug mi ngeen di wax, proposé nañ ko Forza mu bay.
Dañu wax dëgg. Oui, c'est normal.
Mais loolu kañ la woon? Kañ lañ ko proposé Forza?
Waa léegi na ko, waa léegi ne ko c'est normal.
Mu daanee Gris.
Parce que mais da ngay xool ñii Reug Reug teg merci beaucoup.
Gis nga. Gris 2 la daan, xam nga kuy Gris 2.
Merci. Mais Franc bu bëggoon a bëree normalement ak Reug Reug, dafa waroon a sopp yoon gi, topp Reug Reug, ku Reug Reug bëree bu bëree ak moom. Comprendre nga li ma la wax? Comme ni mu ko defee si ay ñoom bébé Saloum ak ñoom. Mais Franc ak Gris 2 combat la. Li Gris 2 def, Franc da kaa def si làmb ji. Gris 2 mbëru mbapat yëpp daan na leen, Reug Reug rek moo ko ñëw réussir, tenir ko en échec, daan ko jël bu garaaw. Nañ waxante dëgg. Gris 2 bëgg fi bàyyi ay Franc, ku wax mu ne la non bëre ma ak yow, bëgg a xeeb ñëpp. Franc mooy kan? Dañu waxante dëgg. Franc mooy kan? C'est un champion, mais il lui reste des combats à confirmer.
Franc, c'est pas un champion. Bugguma dégg mot champion comme ça. Franc n'est pas un champion.
Non, parce que boo nee du champion ak li mu jot a def ci mbapat yi, boo ko boolee ak li mu def ci arène Ma ne leen seen combat jotagul ñaar.
Non, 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 non. Moom laa Wax bu dee ci champion nga koy wékk, bu fekkee ne ci arène bi bëri dóor bi, Franc c'est pas encore un champion. Benn technique bu muy daanee la fi yor te moom lay waaj a jeexalee gars yi.
Moom rek. Merci.
Kon un champion da ngay mel ni Modou Lo, imprévisible. Dañu waxante dëgg. Loolu mooy réalité bi. Na gars yi di bàyyi di wax champion, jaaykatu caaf bi sax champion lañ koy wooyee léegi, wala jaaykatu café ba leen loolu.
Am na solo.